Info ñu ngi am mbégte ak kontaante bu mag ñu dal ak suñu professeur, le professeur Bamba Kane. Vraiment mu nekk fierté ak kontaante bu baax a baax, professeur en physiologie, aussi tamit professeur titulaire des universités. Vraiment mu nekk doomu Guédiawaye. Loolu fu ma taxaw chaque fois dama koy wax, suñu fierté la, un professeur agrégé. Loolu fierté la képp kuy doomu Guédiawaye. Mais aussi tamit mu nekk produit pur école publique, jaar na école 20 cité Junxoom, jógee fa Limamoulaye. Ku wax Limamoulaye da nga wax banlieue bi. Vraiment ba Yàlla dimbala ko, suturaal ko, mu nekk fi référence, nekk koo xam ne étudiants yëpp dañ koy safoo. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Kondo Bekay.
Professeur, tey waxtaan bi ñu bëgg ñu waxtaan moo nekk xew-xew bu xew ci àddina bi tey, muy coronavirus. Lan nga ñu mën a wax ci feebar bi?
Waa, jërëjëf Bekay. May nuyu mbokku internet yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi seetaan, nekk Sénégal ak nekk bitim réew. Coronavirus nag, maanaam benn xeetu feebar la boo xamante ne feebar bu xaw a lëmbee àdduna bi la fi mu toll nii, ndax dafa doon feebar boo xam ne benn doomu jàngoro bu nekk virus moom moo koy joxe. May fàttali rek ne doomu jàngoro yi, microbe yi, dañu bokk ci ñetti famille, muy parasite, ñoom ñoo gën a xaw mag tuuti, muy bactérie ak virus. Coronavirus nag ci jàngoro yooyu nga xam ne virus moo koy joxe ci la bokk. Mu doon feebar boo xam ne feebar bu nuroo ak grippe la, nuroo ak socc, waaye malheureusement gaaw faagaagal doomu aadama, tey tamit gaaw a wàllaatee trop, di jóge ci nit di demaat ci beneen nit, wala mu jóge ci yenn rab yi di dem ci doomu aadama.
D'après information yi ne jox na ne maladie bi mi ngi jugee cosaanoo ci aliment yi la jugee. Ci luñ koy lekkee ci leen ko transmettre. Tey transmission bi muy def ak doomu aadama, nan la koy defee transmission bi?
Bon, transmission bi moom li ci ëpp maanaam mooy nit ki nga xamante ne daf ko dal, maanaam mu sëqat wala mu tissooli, waa daam maanaam daal am ay ndox yu jóge ci moom, ci gémmiñam wala ci bakkanam, dem ci beneen doomu aadama bi, wala boog bi muy tissooli wala bi muy sëqat mu laal loxoom, bu ci jógee mu laal loo xam ne keneen ku mu dal woon laal na loolu, maanaam mu nuyu kenn wala yu mel noonu. Loolu dina ëpp ci loo xam ne moom mooy principal mode de transmission bi. Waaw, maanaam transmission la boo xamante ne nii nag transmission bu gaaw a gaaw la, maanaam bokk na ci virus yi nga xamante ne nii niñ koy wàllee moom gaaw na lool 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 daal.
Tey boo doon conseil population bi, yan matukaay lañ ci war a mën a jël ba nga xam ne yooyu dinañ ko moytu pour Yàlla defal ñu ci sutura?
Waaw, li may wax population bi di ko tàmbalee mooy surtout que ñu bañ a céder à la panique, maanaam tiitaange bu metti, ndax dafa am boroom xam-xam bu mag bu naan ragal li nga jàkkaar lool du tax danger bi dem. Noonu laa ko mën a expliquer. Maanaam nit ñi il faut ñu jël ay précautions. Précautions yi mooy lan? Mooy que éviter déjà rassemblement bu bari jamono ji ñu toll nii, éviter joxe loxo bu bari, ndax loolu dafa bokk tam ci suñu aada. Xëy na dina jafe, mais faaw ñu xam ne jamono moom moo ko laaj. Éviter yi tamit képp koo xamante ne yow sentir nga ni da ngay sëqat wala yu mel noonu dal la, nga takk masque pour éviter transmettre feebar bi keneen ki nga xamante ne nii dalu ko. Wax naa ko sànq. Te itam éviter rassemblement yu bari, maanaam fépp foo xam ne ay nit ñu baree baree bari dañ fay daje, ku ko gën a mën a éviter moo gën. Ku ko mënul éviter yi tamit, booy dem ci rassemblement yu mel noonu, nga sol masque, takk masque, dina la mën a aar ci feebar boobu.
Professeur, ñu def benn recherche bu ñu def ci internet bi ci feebar bi. Fi mu toll actuellement 92 000 personnes atteindre na leen. Daanaka suñu xoolee ci 92 000 personnes yi, 3200 décès moo ci am. Ban analyse ngay def ci feebar bi, transmission ki, développement bi nu mu gaawee?
Waaw, day wane ne rek feebar bu doy waar la. Moom kuy wax dëgg moom wax ne feebar bu raglu la, ndax effectivement diggante bi mu fi xewee ak léegi, gis nga tas bu gaaw bi mu tas ci àdduna bi, ah jóge Chine pratiquement. Tey après Chine am na dëkk yu mel ne que Corée du Sud, li fa nekk kenn xamul nu mu toll ci kaaw coronavirus. Iran aussi, dëkk yu mel ne ki Italie, France, Afrique la ñu épargné woon tuuti, mais léegi gis nga ni commencé na dugg tuuti Afrique, ndax amoon na benn cas bu amoon Égypte. Actuellement nii am na cas bu am Maroc, am Tunisie. Sénégal ñu ngi ci ñeenti cas. Donc day wane ni feebar la boo xam ne ni muy lawee dafa gaaw.
En plus, boo xoolee li mu faagaagal ci ay doomu aadama, rey leen ci diir bu gàtt boobu tamit, day wane ne feebar bu dangereux la, boo xamante ne nii faaw nit ñi bàyyi ci xel, faaw nit ñi maanaam Vigilant, moytu bu baax a baax a baax a baax.
moytu.
Feebar bu jara moytu la, waaw. Mais nag, encore une fois, jarul lenn li ma xaw a gis ci nit ñi nga xamee ne fi mu toll nii ñu baree bari nangootuñ sax génn seen kër, ñenn ñi nangootuñ dem fenn. Defe naa ni tamit yeggaguñ ci situation bu mel noonu. Mais feebar bu dangereux la, parce que pratiquement léegi ñu egg ci 100 000 cas, ah, plus de 3000 morts, te chaque jour rek nga gis ne chiffres yi day yokk, day wane ne vraiment feebar bu doy waar la.
Mais aussi tamit, professeur, gars yi def benn remarque. Remarque bu ñu def mooy nit ñu ñuul ñi. Loolu nan ngeen ko mën a, yéen nan ngeen ko mën a expliquer, nit ñu ñuul ñi, affaire bi maam ba léegi amaguñ ci ay cas bu ngande? Lan moo xew? Ci mélanine bi la wala lan la?
Waaw, non, mais xam nga loolu moom amul benn scientifique boo xamante ne wane na ni nit ku ñuul dafa am lu ko protéger contre coronavirus boobu. May fàttali rek ne coronavirus yàgg na rey tamit ay nit ñu ñuul, ah, parce que coronavirus du rek Chine la mës a am, am na ci dëkk yu bëree bëri. Épidémie bii nag, li tax maanaam nit ñu ñuul ñi peut-être dalu leen dal bu metti boobu noonu, loolu lu jar a xalaat la. Mën nañ ko xalaat parce que virus yi dañuy muter, dañuy changer, maanaam dañuy changer melokaan pour maanaam di éviter nu ñu leen di reyee. Noonu laa la ko mën a expliquer. Maanaam doomu jàngoro yi dañu mel ne lu am xel, bu leen lenn di rey, bu yàggee dañuy développer loo xamante ne nii day changer ba fañ daan jaar pour rey leen, ñoom loolu ñu dindi ko ba mën a gën a mën a vivre. Loolu day am. Mais tey jii nii, pour répondre à ta question de manière objective, amul tey benn étude scientifique boo xamee ne mën naa taxaw ni nit ku ñuul daa am lii te nit ku weex amu ko, tax feebar bi du ko dal wala feebar bi du ko faagagal. Après nag, le fait que bëreegul ni Afrique, loolu mën nañ ko expliquer par le fait que bon, feebar bi Chine la am ak dëkku asiatique yi yu mel ni ki ay Iran, Corée du Sud. Jàpp naa ni suñu demlante ak suñu dëkkalante ak dëkk yooyu bariwul trop noonu. Waaw, suñu demlante ak suñu dëkkalante mu ngi bari ci dëkk yi nga xam ne dëkk Europe la. Te boo xoolee bi mu duggee France, dugg Italie ba léegi léegi nii, ci ngay gis ne yenn dëkk africains yi commencé na. Waaw, donc loolu moom mënuma wax ni tey en tout cas, bon, man nag xëy na am na ñu ma ci ëpp xam-xam, dama koy wax mu leer, mais gëmuma ni am nañu ñun lu ñeneen ñi amul loo xam ne tey jii nii moo ñu protéger sur le plan génétique wala yu mel noonu daal. Loolu gëmuma ko.
Deuxième remarque bi tamit lu buñ ci def mooy dañuy wax ne ma virus bi, est-ce que mën naa vivre foo xam ne tàngoor la, lu mel ni ci Sahel bi wala dëkk yu tàng yi, affaire loolu lan nga ciy wax?
Waaw, effectivement, bon, loolu moom ay études wane nañ ne que ni milieu nu mu gën a tàng rek, virus bi di gën a am jafe-jafe pour dund foofu noonu. Loolu moom lu am la, te loolu tey mën na expliquer li tax mu propagé wu ci dëkk yi nga xam ne maanaam dëkk yu dañu sedd, wala boog dëkk yooyu tombe jamono ji nii ak seddaay, ndax dëkk yooyu sax dinay tàng, mais jamono bi nii jamonoy seddaay la ci dëkk boobu. Effectivement, lu dëkk bi gën a tàng, virus bi gën a am problème pour dund ci dëkk yooyu. May xamal rek ne virus li muy doy waar doy waar, virus lu woyof la aussi, maanaam lu gaaw a dee la, ndax virus moom faaw mu nekk ci biir doomu aadama, nekk ci doomu aadama ngir mën a dund. Ndax boo xoolee yeneen façon wu doomu jàngoro yépp, doomu jàngoro bu ci nekk mën naa toog fa mu toog, jur ay doom, multiplier wu, dem songu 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 keneen. Mais virus moom, balaa moo mën a multiplier wu, faaw mu nekk ci biir doomu aadama, nekk ci biir ay cellules pour mën a multiplier wu, pour mën a am transmission. Donc nekkul lu yomb trop, maanaam daanam virus bi faagaagal la, rey la, yombul trop ni ñu ko yaakaaree. Te boo xoolee sax finalement ñi mu rey ñu bëree baree bëri, boo xoolee nit ñi dañuy jëm mag, maanaam seen système immunitaire, seen système de défense dafa xaw a wàññeeku. Mais boo xoolee nit ñi am kattan dëgg dëgg dëgg, toll seen digg ndaw wala feebaruñu yenn feebar yi, yenn maladies respiratoires yi amuñu ko, souvent ñooñu mën naa dugg ci ñoom ba génn sax, des fois duñ ko yëg. Parce que loolu lu am solo la. Virus bi mën na dugg ci nit ba génn, du xam ne sax moom amoon na virus bi, te fekk na wér na. Dina rey, li muy rey bari na, mais ñi muy rey, boo xoolee souvent étude bi ñu ci xool ni bi ñu ci mujjee def mooy que ni À peu près ñi am plus de 60 ans la ëpp lu muy rey que ñi nga xamante ni dañ toll ci seen diggu doole.
Dëgg la, professeur, ci loolu sax laa bëggoon ñëw. Parce que démb jël naa directrice su hôpital Roi Baudouin ba ñu ko expliqué cas bu ñu fi amoon, noir la, franco guinéen. Mais def na benn remarque boo xam ne moom def na ko ci, mooy ba ko affaire bi daanee, bañ diagnostiqué loolu, def analyse yi, mais moo jugal boppam dem ba ci biir oto bi. Te aussi tamit mag la. Loolu nan ngeen ko mën a expliquer? Ndax affaire bi moom, plus souvent dañuy wax ne ndaw sax bu ko daanee mënu koo maam sonal ba mu sonn. Xanaa suñu defee analyse li ñuy gis loolu, lan mooy def différence boobu entre mag ñi ak ndaw bi?
Waaw, mais xam nga coronavirus, li tur bi di rëy rëy fi mu toll nii siiw, bon, parce que léegi nit ñi ñu ngi koy dégg. Coronavirus maanaam feebar la boo xamante ne nii ni muy manifesté woo comme grippe lay manifesté woo rek. Grippe, xam nga grippe, bis bu nekk nit ñi grippé, socc, après wér, noonu lay demee. Ah, donc am na ñoo xam ne mën na leen dal. Man wóor na ma ni mën na dal ñoo xamante ne nii dana génn ci ñoom te mosuñu xam ne am nañ coronavirus. Donc kooku aussi, patient boobu nga wax ne moom la dal mu doxal boppam, loolu lu naturel la, parce que itam virus bi du dalay dal léegi léegi nii rek, dalay dugg léegi léegi nii rek nga tëdd feebar léegi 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 nii. Ndax wax nañ ne bu la duggee sax, à peu près dina am ay 2 semaines yoo xamante ne nii temps d'incubation la pour feebar bi mën a commencer feeñ ci sa yaram. Diggante boobu muy feeñ nag, mën naa feeñee noo xamante ne nii day feeñ faagaagal nit ki ci saa si, wala mu feeñ cof ko, après nit ki wér, daal di dem yoonam. Boo xoolee nii en Chine par exemple, bëri na ñi mu dal ñu wér moo ëpp fuuf ñi mu dal ñu dee. Ñooñu mu dal ñu wér sax, ñu ngi jéem a xool seen deret, jël ci li ñuy tuddee seeni plasma. Plasma mooy seen biir deret, ndox mi nga xam ne moom ay anticorps, pour jéem koo jox ñeneen ñi pour ñooñu mën a protéger wu contre loolu. Day wane ne rek doomu aadama yi nekkul ne virus bi ku mu dugg rek da ngay dee. Non, virus bi li muy rey sax, am na feebar yu ko gën a ëpp lu muy rey. Li sibiru di rey moo ëpp li coronavirus di rey par exemple. Waaw, c'est vrai que nag xew na effectivement, transmission bi transmission bu gaaw la, c'est impressionnant et tout. Bon, feebar bu grave la encore une fois, parce qu'il n'est pas question ñuy minimiser feebar bi, mais du ku mu dal rek da ngay faatu ci saa si quoi.
Est-ce que gisoo na tamit aussi ne média bi tamit joué na ci benn rôle boo xam ne tamit affaire bi nu mu gën a siwee?
Waaw, mais malheureusement
Xam nga da nga wax ne yàgg na am.
Waaw.
Te jamono jën tey ak réseaux sociaux.
Waaw.
Bu dalee fenn rek maanaam pour communication bi jàll dafa yomb partout dans le monde.
Waaw, mais xam nga loolu moom, bon, dañoo nekk ci jamono joo xamee ne jamono média la. Jamono média nag day am avantage, am inconvénient. Avantage bi tey jii ni man je préfère insister ci avantage bi, mooy que grâce ak média bi moo tax nit ñi gën a xam, nit ñaa ngi déglu. Ñi xamul woon nan la ñuy moytoo feebar bi, ñu ngi koy moytu. Ah, ñi ñuy wax naan par exemple tey jii nii bokk na ci mesures yi, bu fekkee ne da nga war a ñandu wala ngay tissooli wala yu mel noonu, nga jël mouchoir à jeter, boo paree nga sànni ko. Yooyu yëpp ñu ngi koy wax. Ah, di wax nit ñi bu fekkee da ngeen a soj fi mu toll nii wala ngeen yëg lu mel noonu seen yaram, ngeen takk masque pour mën a protéger ñeneen ñi, éviter leen rassemblement yooyu. Presse bi moo ko relayé, te loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñuy musal ci feebar bi. Donc presse bi am na rôle bu positif bu am solo boo xam ne mu ngi koy joué. Mais tamit du ñàkk mu am beneen revers, mooy que tamit am na ci yenn presse yoo xamee ne bon, ñoom aussi des fois sensation la ñuy wut. Bon, mën nañu waxee nag noo xamante ne nii loolu mën na tiital nit ñi, te bu nit ñi duggee ci tiit rek ba ku nekk ragal, bon, tiitaange moom toujours li muy jur du doon loo xamante ne nii lu baax la. Mais je préfère retenir aspect bu positif bi nga xam ne vraiment presse bi mu ngi ko ciy jouer quoi.
Waaw, bi mu nekk sama dernière, sa avant dernière question bi tey, actuellement nii, ndax àdduna bi, professeurs yi, yéen borom xam-xam yi, yéen a ngi ciy bàyyi xel un jour ñu trouver vaccin bi?
Waaw, non, loolu moom gëm nañ ne dina am, parce que gars yi ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax. Aux États-Unis am na benn équipe bu ciy liggéey, Chinois yi ñu ngi ciy liggéey, xaw nañ ci sori sax. Ah, te man am naa yaakaar ne vaccin bi dinañ ko gis du yàgg. Am na sax ay borom xam-xam yoo xam ne nee nañu normalement fii ak 4 mois jàpp 6 mois, fii ak ay septembre dinañu am vaccin bi nga xam ne moom moo ñuy aar contre coronavirus. Am na sax ñoo xam ne nee nañ du yegg foofu noonu, parce que depuis bi feebar bi amee tamit am na équipe de chercheurs yoo xamee ne tëddatuñu, nelawuñu, suba ngoon ñu ngi ci. Te ñuy ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu ñu gi am vaccin boobu, am traitement bi tamit, parce que tamit am na traitement. Bon, amul traitement boo xamee ne tey jii nii mën nañu wax ne garab bi moom mooy faj ko coronavirus. Ku mu dal, signes yi la ñuy faj, maanaam sa yaram dafa tàng, ñu jox la luy wàññi tàngooru yaram, da ngay sëqat, ñu jox la luy dindi sëqat. Mais quand même am na ay antiviraux yoo xamante ne nii tamit testé nañ leen, Yoo xamee ne xaw nañ jox ay résultats yu xaw a encourageant. Mais vaccin bi moom, gëm naa ni incha Allah chercheurs yi nga xam ne ay virologue lañu, Yàlla mën na def ñu trouver ko.
Kàddu gu mujj gi moo nekk: ban message ngay lancer tey population bi, ñu gën a vigilant ci mbir mi, ak yan précaution la ñu war a jël ba Yàlla musal leen ci affaire bi?
Waaw, message bi may lancé population bi, di nuyuwaale aussi population Guédiawaye bi nga xam ne fa laa dëkk, fa laa bokk. Mu am cas bu fa jot a jógee, nga xam ne bi mu amee, sama xarit yu bëree bëri nga xam ne ñoom sama image dañ ko associé ak image yu Guédiawaye, ñu bëri woon nañ ma laaj ma, ma dalal seen xel ci loolu. Di wax nit ñi rek feebar bi nii, surtout boo setee, Yàlla mën na la ci dimbali. Maanaam tey jii nii boo génnee, saa yoo génnee ñëwaat sa kër, raxasul, jëlal saabu nga raxas sa loxo ba mu set. Même boo amul gel antimicrobien yi nga xam ne moom lañ jaay ci pharmacie yi tamit, del raxasu tout le temps. Jafe na nga ni doomu aadama yi ñu bañ a joxante loxo, parce que nuyoo dafa bokk ci ñun suñu culture. Lu jafe la. Bi nga ñëwee sànq ni man dama la nuyu, ah, te pourtant j'avais décidé que ni voilà, mais lu jafe la. Mais même boo nuyoo ay doomu aadama, saa yoo ko mënee rek, le plus rapidement possible nga raxas sa ay loxo. Éviter foule yi, ça c'est important. Fépp foo xam ne dafa bari ay nit, bu ñu ko mënee éviter, ñu éviter ko. Bu fekkente ne da ngay tisooli wala da ngay sëqat wala lu mel noonu, feebar yu mel noonu daf la dal, nga sol masque. Loolu tamit dina protéger ñeneen ñi nga xamante ne nii amuñu feebar bi. Li ci des nag, jàpp naa ni Yàlla moom moo ci aar doomu aadama. Ñuy ñaan Yàlla moom mu aar ñu ci, aar ci Sénégal, aar ci àdduna bi yëpp daal.
Kàddu gu mujj, lan ngay tëjee, professeur?
Waaw, bon, li may tëjee rek mooy li ma wax sànq ni di woo nit ñi rek ci dal. Ah, encore une fois, nit ñi dal, xam ne tamit am na feebar yu doy waar yu fi jaaroon yoo xamee ne dëkk bi géré nañ ko. Sénégal nag am na expérience ci épidémie yu mel nii. Defe naa ni am na épidémie yu bëree bëri yu fi jaar. Par exemple Ebola jaar na fi yàggul, te am na taxawaay bu ñu ci amoon. Bon, bii nag xëy na feebar bi moom moo gën a xaw a gën a mën a wàllaate, gën a mën a law que Ebola. Dañuy ñaan Yàlla rek mu musal ñu, aar ñu. Di ñaan aussi suñu kilifa diine yi fi nekk aussi ñu gën a dolli ñaan yi, ndax feebar la boo xamante ne nii moom xajul Sénégal. Waaw, sëgam dëkk yi nga xam ne dañuy am doole rek, fi mu toll nii da leen dépassé complètement, asamaak dëkk bu xaw a ñàkk doole bu mel ne Sénégal. Donc loolu daal moo doon kàddu yu gàtt yi nga xam ne moom laa ci bëggoon wax quoi.
Jërëjëf, mu nekk le professeur Bamba Kane. Ñu ngi lay gërëm tamit, di la ñaanal Yàlla aussi sa disponibilité. Dama la war vraiment, xam naa vous êtes trop pris. Moo la waxee tegoo ci baat ak ñu ñëw leen, parce que loolu askan bi moo ko moom, askan bi lañ koy war a defaral. Yàlla na Yàlla sàmm la yow tamit, kàttanal la vraiment. Merci infiniment.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf.